5. Alioune Seye numéro 2 tey moom ñaari géejawaay la, ah, Alioune Seye numéro 2, Quench.
Waaw, làmb ju neex la, làmb ju neex la. Alioune Seye 2 sax pour man waroon na dépassé fii ci làmb quoi.
Ah, Alioune Seye 2 war a dépassé wala Quench?
Waaw, Non, dañuy waxtaan. Ma ne Alioune Seye 2 bëri na ak Modou Lo.
Waaw.
Alioune Seye 2, dama ne exemple fi mu nekk ci làmb nii, bu nekkutoon cëram ci làmb, mu mel ni Zarko fi mu nekk ci làmb nii quoi. Alioune Seye 2 instant yi dafa war a defaat, mu ngi instant yi nag fan yi mu ngi wane ay kiyam bu baax a baax daal. Waaw, wane ne ñëwaat na, jëlaat na, mu ngi jëlaat place am bu baax. Te bu daane Quench am xëy na mu yegg fu sori, ndax ñoom Quench yëpp pour man moo leen jiir ci làmb, moo leen mag ci làmb quoi. Comprendre nga? Tey moom ñoom Modou Lo ñoo départ andoo.
Waaw.
Ak ñoom Balla Gaye, gars yooyu noonu su ma juumul. Kon tey nga xam ne kon fi mu nekk nii rek du cëram quoi. Comprendre nga? Mais am na mbër Quench tamit ndaanaan la. Ndaanaan la, du question man gisaguma sax bëre bu bënn bu mu bëree man Quench gisuma ko.
Quench.
Non,
Quench di ndaanaan.
Dama seetaan moo xaalis.
Yow yaa yow xanaa seetaanoo combat
Seetaan naa, damay xam nga tamit oh. Nga li ma ko yàq quoi, nit buy développé xam nga tamit damay bàyyi bu yàq sama kii waay ñaan, non c'est auto quoi.
Ah, mais da nga développé, ñu bàyyi la nga développé de.
Non, exemple.
Waaw.
Combat bi mu bëree, gisagu ko ay top 5 yu doy waar. Xam nga Xaadim Ngom d'accord mboot na ko.
Waaw.
Mais Xaadim Ngom boo dee xool moo tafu ji. Moo tax mu mboot ko, mais Alioune Seye 2 boo dee xool ay yeneen combat bi bari da nga gis ay Ahmed Dem da cee bone bëre quoi.
Ok.
Alioune Seye 2 dafa mën a bëre, boo xool da nga xam dafa mën a bëre. Man xam nga ne moom man bu ma taxawee di wax ci Alioune Seye 2 ci lii war na la jaaxal.
Man de jaa yow kay koo wax jaaxal na fi mu ne. Yow fi mu ne koo waxal lu baax damaa jaaxal.
Non, waxuma dama ko wax lu baax, dama la expliquer laa la wax ci fi làmb taxawee.
Waaw.
Yaa ngi dégg, Alioune Seye 2 instant yi waroon na làmbam romboon na fii moo Quench. Yaa ngi dégg, kon instant yi toll nii moom li ko war mooy di ko confirmer comprendre Quench ñëw jëlaat place am ci biir làmb. Comprendre ma la waxee. Quench nag dafa bëgg a dem, mais ñoom ñaar bokkuñu ay qualité. Bokkuñu qualité.
Lan mooy qualité yi Alioune Seye?
Qualité Alioune Seye 2 mooy Alioune Seye 2 mën na bëre.
Waaw.
Ñëpp nee nañ mën na bëre. Te day indi wax dëgg yàlla day entraîné, ndax may tase moom géej day entraîné, day entraîné. Te booy yi mu nekkal dañ koo bëgg. Comprendre fi ma la waxee. Te deuxièmement mooy guddiñ toll dafa wane xeex. Day wane xeex ci làmb quoi, da koy wane. Day wane xeex bu baax a baax a baax si làmb guddiñ toll nii, xeex bu wér. Comprendre ma la waxee. Te deuxièmement guddiñ toll daa am tey dafa am ñaan. Comprendre ma.
Yow loo xam ci ñaanam cey man 5 mi jaaxal na ma. Alioune Seye daa am ñaan.
Dafa am ñaan, man dama am na.
Loo xam ci loolu?
Am na fu ma demoon di ñaan lu kër ñang ba mu fa ñëw moom Alioune Seye 2 démb la fi jógee, laa xam ne kii.
Ah.
Te boobu amul combat man ne la dama Comprendre ma la.
Laa ilaaha illallah. Fan la woon nga ne?
Kër ñang, kër Sëñ Siri ñang quoi.
Loolu fan la?
Non, loolu moom xam na ko, yaa ngi dégg, mais dama la expliquer.
Waaw.
Te li ma la wax ni yàggul, te man ma fa de boobu amagul combat moom Alioune Seye 2.
Bi nga ñëwee la démb la fi jógee.
Démb la fi jógee, waaw. Ay ceeb la quoi gars yi.
Xanaa sëriñ boobu moo la clôturer néeg bi keroog. Néeg bi keroog ma fa demee fekk naa fay ndomba yu bari. Jalu ndomba laa fa fekk. Toog ci laal bi sax erreur la woon ci man.
Yaa ngi dégg.
Damaa ñëw toog ci room bi.
Yaa ngi dégg.
Waaw. Temps yi yaa ngi misigu de.
Non man
Te moo combat moo dara di misigu rek waaw.
Yaa ngi dégg. Coen sa nag moom wax dëgg yàlla moom booy wër ko am ñaan jàpp ko. Coen sa bi mu bëri Njaay laax.
Waaw.
Bi mu bëri Njaay laax muy préparé Double Moteur, mu woo ma ne ma jabar daf may béggee jox ma ko.
Waaw.
Maa ngi koy saa may ma sax mu ne ma booy man damaa am ay sëriñu pol dama ne yow ba sa biir new yi te boobu moom ko moom Double Moteur bëri moo tax mu ñëwee combat mu Double Moteur.
Waaw.
Gis nga ne def Double Moteur laa ne kii lu mu wax dëgg la. Barke alxuraan.
Keroog de Double Moteur nekkul moom.
Waaye dañ koy yeew bam ne ngoddu zéro réaction bu moteur. Barke alxuraanu kërim du saa da ko doon moom tëddal bopp ci stade bi. Da lay wóor ne saa dañ ko suul ci bàmmeel, xam nga bu ñu la suul ci bàmmeel am néew du yëngu. Double Moteur
Baal suul ci bàmmeel.
Koy si mi gàllaaja baaxu de. Barke alxuraan maa ngi lay wax lu garaaw nag, kii gàllaaju dof la yor de. Barke alxuraan te ab dof la xamul kaf.
Kan si.
Barke alxuraanu karim. Alioune Seye 2 ndaanaan la waaye barke alxuraanu karim kii mu am ni daam gam gàllaaj. Man da doon kaf rek, daf maa jox jabar ne jabar ne ma sa jabar sama jabar daf ma lay béggee affaire yooyu comme cere 600 meew 400 yi may wax. Maa ngi ko waa dof.
Cere lan?
Man non dama damay lekk cere 600 meew 400 naan pot ndox tëdd sama ngor.
Loolu ba léegi yaa mi ngi yow.
Barke alxuraanu karim. Mais nag léegi avancement am na, damay lekk ay 6 fataaya, ay bifteck.
Bifteck.
Waaw.
Luy bifteck?
Bifteck mooy te mu mel ni saaru soleil quoi, dama ko xool dafa mel ni saaru soleil.
Waaw.
Te mu am ay affaire ci biir.
Ay laxas lu mu am ci biir.
Ay affaire ay yu sew yooyu noonu yu neex daal.
Yu sew yu mel Waaw.
Waaw, ay bifteck xam nga. Ay suppu kànja laxas.
Ah.
Xam nga.
Waaw.
Waaw, maa ngi sant yàlla bu baax di julli si Yonent bi. Li may dund daal ko ma ko nar a yàqal yàlla nga faatu. Mais dama lay wax combat bu neex la.
Da ngay dund lu neex xanaa.
Waaw, combat bu neex nga gis nii nii.
Ñoom ñaar ñi am mystique lañ, mais Quench ëpp mystique.
Non, Alioune Seye 2 waxuma la moo ëpp Quench mystique.
Non, si Quench da nga ne yow Quench da.
Quench dafa am gàllaaj moom. Man dama ko xam, da doon kaf ak man di ko wax, mais damaa ñëw combat moo duut ma doon ma gis mu confirmé ko.
Mais ko man combat mag Double Moteur, est-ce que gàllaaj la?
Barke alxuraan gàllaaj feeñ na. Billaahi daa yow Double Moteur yeewa yeewa yeew sul ko ci bàmmeel ba Double Moteur réactionné ko.
Cey man daal cinq mi man jaaxal.
Barke alxuraanu karim.
Ba pare day waat de.
Te ma xam ne
Waaw, waati mënoo ko bàyyi, mën ngaa wax dara sax.
Lu ma wax day am, te ma xam ne ay pël la yor, ay pël yoo xam ne Fuuta lañ nekk.
Ay pël.
Fuuta lañ nekk.
Quench.
Layancé man xam nga damay bëgg su may wax nga topp li ma wax te moo woon koy sa laaj ko ne ko cinq doon lii la wax, dina la wax li ma wax dëgg la.
Cey man de man ragal naa la, man ñeme ma la de yow.
Sa waay.
Waaw.
Quench daa am ñaan.
Te ñaanu dof la yor. Dañ doon kaf, ma ne ko waaye sa waay fekk ma jox ma jaar pare ay pare joxal ma ne ko waa mbër prend wur na Yàlla war nga maa mën a may sens de. Mu ne ma dof, mu ne ma waxal ci loolu rek, mu ne man sama galaaju mi dama la yeew ba nga neewi, man du ma fooy, du ma fooy.
Yeewu ba nga neewi.
Barke alxuraanu karim. Ma ñëw combat bu Double Moteur, ma gis Double Moteur, ma xam ne kii dañu ko yeew ci galaaj, sa waay da koo ji la ilaha illallah. Xam nga koy sa daa mënta dóor sax, mais mën naa dóor Double Moteur moom tëral boppam ci stade bi. Munu loolu la war xam ne munu xeex moom, xeex munu ko, mais daa yeew Double Moteur, yee ko yeew yeew ba zéro réaction. Barke alxuraan, Double Moteur keroog ak jàmbaaram ak liggéeyu ndey moo ko wala suuf combat mu koy bi. Barke alxuraanu karim.
Maa liggéey Tuubaa nit yi.
Non mais li ma xam yow xam nga yow seetaan nga ko kay, gis nga Double Moteur kay.
Ah mais Double bëri na.
Non bëri na. Double Moteur sax dañ kaay yow ba mu ne ngoddu laa la wax, liggéeyu ndeyam ak nekk jàmbaar moo ko dimbali jour boobu. Yaa ngi dégg? Mais Quench moom da kaa yeew ba muy bëgg a dee moom. Ak am gàllaajam nag si combat bi laa koy xamee rek. Comprendre nga?
Ani Zarko yaa ngi koy dégg.
Dama koy dégg pour lan, dama seq ma
Billaay sama téléphone bee fay mais kon ma woo ko.
Waaye pour lan dama seq lu ma ko seq.
Yow dama fi mu ne yow Zarko rek, fi mu ne Zarko rek, Zarko lay wër de.
Lu ma ko def?
Zarko lay wër de.
Lu ma ko def?
Ah yow tuddoo fi doomam.
Waaw mais doon bëre ñaaba ndaw, ma ne. Doon bëre ñaaba ndaw, ma ne ñaaba ndaw moom na sant Yàlla ndax Zarko baayam la. Ndax am na doom bu tolloo moom, am na doom bu am 23 ans.
Am na doom Ñaabu ndaw.
mais c'est normal. Si xam am nañ 23 ans.
Te ay seex lañ.
Waaw.
Waaw waa ko la xamal loolu.
Ah man lu ma dama ko xam ne ah. Moo tax bi ma gisee doom ji di tontu gars yi dama ko envoyé laa ne non man yooyu du ma ci débat ndax man lu ma wax dama koy xam quoi.
Information yi nga am. Ñun journaliste sax amuñu wala ñun reporter sax amuñu.
Bokkuñu.
Foo jëlee info yi?
Man damay bëgg lu may wax rek nga xam ne boo ko toppee ba surga fa di nga xam ne 5 toll.
Foo jëlee information yi la?
Dara dama koy gis jël pour hasardement pour xam ko rek. Man ndax man fépp laay Ah ay seex lañu, ay seex lañu.
Léegi ay seex la. Seex.
Waaw.
Ñun ñaar ko ci nekk 23 ans la am.
Ëpp na ko sax su ma juum ndax ne dégg nga li mu wax ci interview bi bu ko Babacar interview.
Waaw.
Mu naan ko man def naa BFM ba def naa bac ñàkk ko def bac kay xanaa gën ngaa gàtt.
Waaw mais yow Yow ko am 18 ans def na bac fii def.
war nga am 27 ans. Waaw yow bañ waay sa waay yow bàyyi ñu Zarko moom ak booy seen baay la, seen baay la. Li mu ko waxee rek maa leen gën a nekk pas affaire yooyu moom seen baay la quoi. Mais booy dañuy bëree moom moo baaxul.
Yow boo doon bëreeg moom looy bëreeg moom?
Wàcc samay tànk bu ne brib mu dur ko mu wàcc barke alxuraanu karim. Dof dof lu doo ko ci fekk da nga naan teg taxaw farmer sa farmer géej nga taxaw daaj say tànk di diree ko di ko topp barke alxuraan bu ne bëreet boo ko koree man Zarko bu mu waaye sama loxo yi dem toll yow gis nga ko.
Sa loxo yi tollul nee na.
Barke alxuraan gis nga ko xool.
Waaw.
Saa man barke alxuraan Zarko bu ma ko ngàddee mu wàcc.
Wanal gaa yi loxo yi.
Zarko bu ma koy ngàddee mu wàcc barke alxuraanu karim gis nga ko gis nga ko barke Seydina booy man damay entraîné man damay entraîné barke alxuraanu karim gis nga Zarko bu doon ñëw bu ma ko remisé day wàcc.
Waaye damay entraîné, damay entraîné yow combat boo am ñu daan la.
Ku ma daan bàyyil fen, fen baaxul bu ma sosal ay nit lay seetaan bàyyil fen boo bëgg suñu xam yaa ngi waxtaan ma correctement seen fii dafa tàng maa ngi bëgg a dee clim ah bu la ma invité de fii de.
Man de li ma jaaxal booy da ngay entraîné fu nu la fekk yaa ngi ci géej gi xaw ma lu la manqué ci géew man xaw ma musique la temps yi moom am nga ko moom xaw ma nag mais xaw ma musique la xaw ma.
Ah nee na gars yi dañ koy liggéey.
Dañ koy liggéey laax ba pare tam amul fit moom amul ci dara.
Loolu moom boo Loolu moom boo
Tàppet bu mag nga dégg na. Boo duggee ci biir géej. Boo duggee ci biir géew.
Loolu moom waxoo dëgg moom loolu waxoo dëgg.
Ah.
Waxoo dëgg.
Xam nga fit yow. Yow amoo fit cinq. Yow mi jàkkaarloog waa seen tur di xaf sa bëti di xaf nga jàkkaarloog njaay laax te ñi nga bëril nag man ñu man ñoom dañ maa jaaxal sax ñoom seen tur yi sax ñoo gën a ñàng ñëpp ay waa seen tur ay njaay laax ay ak kan des na de ay blocage ñooñu nga fi bëreel bëriwoo fee kenn koo xam dañ naan Modou Lo la wala Balla Gaye wala Gris Bordeaux wala ñeneen ak ñeneen wax ma naa noppi de daa noppi di si làmb.
Waaw. Misaal émission bi nañ tëj daa guddi.
Waaw mais ñaata combat nga def?
Waaw am naa 7 combats 5 victoires 2 défaites maa ngi sant Yàlla na di wax Yàlla ma Yàlla.
Mais loolu CNG reconnaître daf ko reconnaître.
Waaw lu tax xoo sañ ma rek waaye doo ma dimbali nga amalan. CNG fu ñu toj dañ fee war a jógee. Surtout njàmme waa CNG dañ fee war a jógee. Barke alxuraanu karim man li ma naqari mooy Bira Sène moo kooku am gàllaaj nag. Bira Sène ba tey déggaatoo ko wax ci moom te moom datam ba mu jàllee ba léegi déggoo ko Bira Sène lan la fi defati ah.
Bira Sène.
Waaw. Mais non nañu waxtaan rek.
Laaj naa la
Loolu déggoon Bira Sène jeexal na bu yàgg ba tey déggaatoo ko nga làmmiñam wax si am na fu mu dugal gaay yi.
Saalum Saalum la nag.
Bira Sène fu mu
Barke alxuraanu karim Bira Sène dañ kaa war a fekk CNG yenn ko yóbbu Kaolack mu bàyyi jeexal na takk surtout njàmme ku ñàkk respect ngi noonu moom njàmme Waaye njàmbe du dara ku wër ku ñàkk respect jàppal njàmbe.
ba ñàmbe. Xam nga jëloon nga fi ñàmbe bàyyiwaat ko.
Bàyyi ma njàmbe de bàyyi ma ko.
Xaw ma
Damaa jekko daa jekko gaay ci gàllaaj boole waat ma ci. Mais barke alxuraan nga ne.
Est-ce que menacé wu Est-ce que menacé wu loolu?
Lu ma menacé?
Nga bàyyi woon.
Bira Sène maso alwa booy ton Yaa ngi wax rek, ñu ngi dagg di ma envoyé, ma ne ko père jóge fi, mais dafay war a jóge.
Bira Sène danaa woo.
Waaw, na alwa booy ton.
Lu la wax nga ni?
Alwa booy ton, kooku la booy ton, ma ne ko waaw, ma la booy ton, waaw booy ton, yaa ngi wax rek, ñu ngi dagg affaire bu envoyé del maîtrise say parole, ma ne ko jóge fi, mais dama dafay war a jóge, ayam jeex na, dafi jóge. Saison bi la ñu waxoon ba saison bi dama daan na ba bëgg a jeex, loo nekk mois de février, janvier. Janvier. Léegi moo tax mënu fay jóge?
Laaj naa la ko.
Ah, te amuñu communication, éducation de base, dañ ma nappu, ma dikk seen bureau, ñu tàpp tàpp, ñu ne ma c'est hutta boy, c'est par la tur, jógal door. Pour lan?
Ah, dem nga ba.
Dañ maa convoqué, ma dem fa.
Dem nga ba CNG.
Dem naa fa, ñu convoqué ma, ñëw. Léegi ma dikkee, au lieu que léegi ñëpp toog, muy laaj ma question, fa la fekk Matar Ndiaye.
Matar Ndiaye.
Waaw.
Manager.
Ma développé, ma ko waa def rek, mu ne njax me ne ma booy c'est honteux, c'est pas trop door, y a pas d'explication, c'est aj 2 ans, ma ne ko yaa xam, mais ajuñ ma, mais yaa xam.
Yow ku lay aj.
Léegi nga woon nit.
Waaw.
Convoqué ko, muy développé, nga ne c'est honteux, c'est pas trop. Pourquoi? Pourquoi? Mooy li la war xam ne seen mentalité ak seen formaliste dafa des. Seen formaliste dafa des, dañ leen war a.
Seen?
Seen formaliste nit ñi nit ñi yore affaire yi, mën yore affaire yi moo normal, lu ñu leen war a dàq.
Formaliste mooy
Barke alxuraanu karim, Bira Sène ayam jeex na, nañu wax ne dëgg. Bira Sène dañ ko fee war a jële, te dégguma kenn ko si wax.